Poste de santé bu Xaar Yàlla daal di nag jot ci ndimbal bu am solo jëm ci ay équipement, rawatina ay matériel médical. Lu ni mel nag baaw ci présidente mouvement Yaakaar Yokkute. Moom moomulee dëkkee ci gox ba nag, li mu ci jublu mooy fexe rek ba gën a ñoŋal li nga xamante ni mooy wér-gu-yaram askan ba, jaare ko nag ci jàppale lii di bërëb bu fajukaay yi nekk ci commune bu Grand Yoff.
Gis suñu poste de santé yi am ay loo xam ne manqué ay jumtuwaay te ñu dëkk fi, te pour ñun dañoo war a représenter dara suñu gox. Yàlla dogal nag ñu lijjanti bagage yi te du yem fii, incha Allah. Indi tey lañ commencé gum ci poste de santé bu Xaar Yàlla. Léegi ñu ngi bëgg tamit gën a yaatal liggéey bi. Am nañ ci matériel bi lu ëpp une tonne te pare nañu, dugal nañ ci xaalis boo xam ne buñ ko xaymaa mu ëpp na wala mu tollu 7 milliards, 7 millions.
Matériel bu ni mel nag, ñu jàpp ni dana tax rek lii di pajum askan ba gën a ñoŋ, rawatina jigéen yi nga xamante ni dañu toll ci imbi.
Santé bi gën a dox, waaye dina tax population bu Grand Yoff gën a mën a am wér, ndax mu ngeen seetloo ay médicaments la yoo xam ni yu am solo la, ay alcool mu ngi si, ay draps pour les femmes yi nga xam ne ñooy accoucher ñu ngi fi, waaye am na ay soins yoo xam ni dañ ko defar ba pare pour jigéen yi nga xam ne dañu am, dañu mucc am doom.
Gannaaw ndimbal bi nga xamante ni nag jagleel na ko lii di bërëbu fajukaay yi nekk fi ci diwaan bi, moom nag ne du ca yem, ndax nam na it seeti, ndax am na yéene it seeti jigéen yi nga xamante ni caabi da leen féete gannaaw, ñu nekk ca camp Liberté 6. Foofu nag nar leen jagleel ak ndimbal bu am solo ci 8 mars bi nga xamante ni moom la ñu dëmmal, di bés bu ñu jagleel bépp jigéen.